Siwaat avec une journée explosive, le choc des espoirs de la lutte sénégalaise. Ñaar ñu nga xam ni tëkkale bi bëri na, coow li bëri na. Combat jàng Ada Fass mooy jàkkaarloo ak Liss Ndiago le 19 juillet 2025, arène nationale. Ginnaaw loolu, Thiatou Daouda Fall dina fa jàkkaarloo ak Moussa Ndoye. Ndiaga Dolé war a bëre ak ordinateur. Maguette Seck moo fay daje ak général bu Fass. Mbacké Faye di fa jàkkaarloo ak Bouba bu Malika. Ndiaga Thiam mooy jëflante ak Youssou Ndour bu Lebu gi. Ñagas war a bëre ak Bébé Reug Reug. John Wally war a bëre ak Fils de Faye. Usine Patar war a jàkkaarloo ak Plume. Aline Sey numéro 2 war a bëre ak Mbar. Ñu xam leen ni journée boobu tamit du nekk en direct ci benn télévision. Seen affiche.com ak Wido TV ñoo koy wone. 5000 francs moom ngay jëndee code au Sénégal, 11,99 euros bu dee diaspora bi. Code bokk yi, Albourakh Events, avant dernière journée de la saison, muy le 19 juillet 2025, Ada Fass, Liss Ndiago, ndaw lu rëy, ndaw lu nar a neex.
Espoir a lamta ndax xujandoor fa ndey njoor xana ngarit mbapat maka ngoyta safando dirke malkamago gormata mbes ke ndoyay.
Baye Ndiaye, le promoteur numéro 1 de l'arène, et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat avec une journée explosive, le choc des espoirs de la lutte sénégalaise. Ñaar ñu nga xam ni tëkkale bi bëri na, coow li bëri na. Combat jàng Ada Fass mooy jàkkaarloo ak Liss Ndiago le 19 juillet 2025, arène nationale. Ginnaaw loolu, Thiatou Daouda Fall dina fa jàkkaarloo ak Moussa Ndoye. Ndiaga Dolé war a bëre ak ordinateur. Maguette Seck moo fay daje ak général bu Fass. Mbacké Faye di fa jàkkaarloo ak Bouba bu Malika. Ndiaga Thiam mooy jëflante ak Youssou Ndour bu Lebu gi. Ñagas.
Ayca, jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Làmb ji jeex na, muy combat bi doxoon ci diggante Diop 2 ak xale bi mooy Tafa Mbër, mu nekkoon journée wu Ndiaye production. Ñuy félicité waat promoteur bi bu baax a baax a baax. Macha Allah, budget combat bi cher na, te aussi tamit tey stade bi fees na, waaye aussi tamit des na benn côté, waroon naa gën a mën a fees. Diop 2 daan Tafa Mbër jël bu leer. Ah, ñuy félicité Diop 2, di encouragé ki nga xam ne mooy Tafa Mbër. Mbooleem mbër yoo xam ne bëri nañ fi daanu tey, ñu ngi leen di encouragé. Mbooleem ko daan, ñu ngi lay félicité bu baax. Alaaji Kebe, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax, di la ziare, di la masaw mu anta, di la ñaanal, di sàkku ñaan si ñëpp. Waaw, di ñaanal diaspora bi yëpp, di ñaanal bépp supporter bu ñëwoon fii rek, maa ngi lay ñaanal, di la sàkku ñaan, di ñaanal waa Yëmbal gépp jàmm. Waaw, di leen ñaanal victoire bi jig leen. Waaw, di ñaanal waa Taïba bu baax, di ñaanal sama yaay bu baax, di ñaanal sëñ Fallou Seck borom tapisserie Touba Xayra, sëñ As Ndaw. Waaw, képp koo xamante ne yaa ngi bëgg làmbaloo rek, làmbaloo nga lay bëggee, di la ziar bu baax, di la masaw, di la xamal ne la tey nag moom tey ma décortiquer. Yee mu daan te tey ma décortiquer.
Ana sa sëriñ bi?
Yee.
Naa temps yi am nga sëriñ bu garaaw.
Wax na ñamal naa la si. Sëñ bi mu daan taa ngi nii nag.
Sa sëriñ bi.
Damaa bëgg nga defaral ko ba ma ba mu ba li may yëg mu yëg ko. Ndax sama waay Temps yi am Mouhamad Rasulaay waxoon na ma.
li ngay yëg bari na. info yi may jox ci suuf. Far jinne te yëguma ko.
Waxoon na ma Jóob, wax naa ko fii sama vidéo bee passé. Ne leen am na koo xamante ni.
Gaaw maa gëm sëriñ man.
Billaay walaay.
Gëm yombul de.
Xoolal, benn baay moo fa ñëw jox ko 2 millions ci Tafa Mbër mii. Mu ne ko bu ma dë waaw, bàyyi ko xewal la, billaahi billaahi, mi ngi nii, jarul sax booy bi di romb. Mu da anta 2 millions moo leen teree ñu gagné si Tafa Mbër. Mais gëmuñu ko woon. Mu ne ma Tafa Mbër Diop de si digg géew bi la koy daane. Mais man gëmuma ya sax problème mu sëriñ, parce que man rek damay décortiquer. Mais dafa am ñoo xamante ne dañoo aay, ma perte ñoo xamante ne dañoo naxoon gars yi, nax muudu muudu yi ba ñuy bëgg a dee. Mais kii ci wàllu bay rek yëpp ak seet ndëgal numéro bi 76 301 20 29 35, 301 29 35. Boo ko woowee léegi moom paa bi mu waxaat la si sa bopp, yow mi ko woo lu dul tey. Boo ko weddee woo ma téléphone, pom du neew.
Ayca lambalok, combat bi jeex na ci jàmm. Diop de Tafa Mbër, noo gisee lamb?
Yee, Diop de am na lu mu àndal di ko nëbb. Dara jëy Mouhamadou Rasulaay, Tafa Mbër mi sax mbooloom Diop de mi du mbooloom Tafa Mbër. Te mbër day àgg foo xamante ni mbooloom da koy yóbbu fu mu mënut a àgg. Parce que bu fekkee ne énergie rek lañ bëgg ak lu kaala stade bi, Tafa Mbër def na li ko war, def na lépp. Mais Tafa Mbër bëre bi mu bëree tey, bëre baa yeex. Modou Anta, Modou Anta booy bu mel nii doo bëree ak moom bëre bu yeex, doo bëree ak moom bëre calcul, da ngay jaxase fit yëpp daan ko.
Mu nekk si erreur, doo ko may pression ba sukk si kawam. Mais boo ko calculer naa ko nii, booy bi day yeewu. Booy boo xam moo la ëpp mbooloo, bu mbooloo bi yuuxoo bu mabee da ngay yow cinq personnes boo ko doonoon trois ngay doon yow Tapha Mbeur. Ensonel booy bi loo am jël. Xoolal tey jii fan nga koy xamee booy bawal ak ama neex. Booy bawal ama neex da koo seetaan ba xam ne booy bawal ku ko déglu mu daan la. Bim ñëwee daa toj ñañ bi rek tàkk si kawam daan ko. Booy bawal defaruwul sax. Gila galaaj bi fi mu ko doon dugal avant mu koy tekki ama neex a ngi si kawam daan ko fa añeel majennement. Tey jii Tapha Mbeur bëre boobu la waroon a indi, mais mu indi ay bëre calculé si kaw booy bi ba booy bi ñeme ko, tuus ko ñaari tuus, tuusaat ko ñaari tuus, ñu coppet beeke bi. Parce que Tapha Mbeur daa suuraale xeex bi ba mu ëpp, moo waral mu bàyyi fa beeke ba mu fanaan. Bi mu fa bàyyee beeke bi, booy bi log beeke bi, gisoo da koo def nii rek mu tëdd. Wallaay wallaay ponkal xaju si yel. Booy bii Tapha Mbeur du adversaire la parce que ñàkku si énergie. Tapha Mbeur xeex rek la si amoon te xeexu si, kon lan la si def? Tapha Mbeur nag nee naa la bi mu doxee si géew bi, Tapha Mbeur mi bëgg na combat bi.
Ñàpp la de.
Yee Tapha Mbeur ku ne liggéeyu rek am na lu ko métti. Tapha Mbeur dañ ko daan ba pare gëmul ni daan nañ ko. Waxal parce que ku ko ne woon day gaawe nii du ko gëm. Tapha Mbeur pour moom dina duma sax lu dee dee ñu doog koo daan, mais tey cappul soosul parce que daa yàgg te mystique bi si ginnaaw. Hop hop hop, Diop 2 am na lu muy nëbb gaay de. Diop 2 fa ma ko gis si sama góor gi, ku ko ñam xam ne kii ñaanal Diop 2 bayre bi mën naa ñaanal ku ne. Woor rek nga xool, boo wooyee bu baaxul rek bul ma woowaat.
Am na solo. Ban erreur la Tapha Mbeur def ci combat?
Erreur bi mooy dafa yeex, da ko liir lu yàgg. Booy bi yeewu si biir bëre bi, xaar ko xaar, fetalul, cappul, soosul, di miine rek, di miine rek, di miine rek. Xanaa miin bi du doy. Yow cadré nga ko ba mu taxaw, xatal si suuf, dóor si kaw parce que njoola bu yàggee da ngay nangu xeex bi si moom. Diop 2 bu xasoon ba encaissé rek day ñëwal boppam. Tapha Mbeur da koy dugg ba àgg. Tapha Mbeur tey da ko waroon a woon bëre parce que tey bu daanoon kii
Millions yi.
Ne woon naa ko sa open press ba bopp yi yëpp boo leen daanee yow Tapha Mbeur dootuñu ko fàtte ba keroog ñuy dee. Mbër mu mag si bis bu mag nga koy daan dem sa yoon. Tapha Mbeur bu ko daanaatoon day moom parcelle parce que mbooloo mee bari. Mais Tapha Mbeur fooyee na combat bi di ko ralentir di ralentir ba booy bi dox si koom, lépp xale koy def. Booy bee ko gën a gaaw, ëpp ko doole, sut ko. Kon waroo koo may muy jël say tànk.
Ok, Diop 2 def na erreur.
Yee, Diop de benn erreur rek la def. Mooy li mu arrière jëm côté be. Booy bi génn saako yi, mu génn saako yi.
Da ko doon tojal.
Waaw.
Tapha da ko tojal mu delloo ko.
Bu si daan woon xam. Bu doon trois avertissement la mu bàyyi koog bële mu quatre avertissement, Diop de du daan. Tapha Mbeur, Tapha kii Mor Kankang lu mu ko daane. Waaw, du mooy defetam. Tey bu ko daane woon avertissement du defe. Tey jii bu demaatoon ba bu Diop de ñu tuuse ko si biir mu am trois avertissement, bu génnul woon bële est-ce que du gagné? Waaw kay, intérêt bi foofu la, faay bi foofu la. Bul topp sëriñ bi ba def loolu mënul. Parce que tey jii gagné na si de, mais bu si perte woon ngay xam ne perte nga si.
Ok, bala ñoo ñëw ci adversaire yi Diop 2, booy waranka jeex jàmm.
Yee, booy waranka fu mu tëdd nelaw. Yee, booy waranka fu mu tëdd nelaw laa la wax. Booy wa jaw tey kuñ dóor rek indi nga fii deret. Kenn neexul nag mooy booy biñ dóor mu mel ne oto. Booy bi sama kanam lay ñëw.
Jackson ak booy Waalo.
Ma génn si bu yàgg.
Jackson ak booy asalem.
Yee, booy bi deret ji dama koo gis rek génn si bu yàgg. Xam naa ne bu ma fi nekkee naa ko wëpp pëp te mu dugal ma ko. Booy bi naa wuyaay bàyyi naa. Ah, romb ma naa wuyaay bàyyi naa. Mais booy amuñu lumière, bu ngeen ràccee lay gën a leer. Waaw, bu ngeen écarté rek lumière bi ñëw. Waaw, da ngeen koy daan rek di ngeen am.
Ayca.
Ndeysaan fan sii la.
Ayca.
Yàlla na leen Yàlla dooleel.
Wala ngeen wàcc. Non boy, non boy, sérieux leen nag. Da ngeen di wàcc, lumière bi leerul. Bu ngeen defee nii, non jarul dem sax, da ngeen di wàcc ci suuf. Da ngeen di wàcc suuf. Da ngeen di wàcc mu mën a leer, voilà. Ayca.
Ah.
Lambala ko.
Waaw, déggal booy yow.
Sérieusement ñu nekk ci affaire ba pare.
Foo jógee yow? Booy bi nee na Fuuta.
Buñ kase rythme bi, buñ kase rythme bi, jeex jàmm. Boy waranka.
Non, jeex jàmm booy waranka nag. Booy waranka mbëru noobul yi la. Booy ndànk.
Non, ayca.
Booy waranka mbëru noobul yi kii, jeex jàmm mbëru noobul yi la. Mais tey escanté na booy waranka. Jeex jàmm nag daanu na mais entraîné na. Jeex jàmm ji koy mot loola yor. Bu solo yëre da nga koy xeeb. Mais bu futtee koo nga xam ne liggéey na. Jeex jàmm koosoon na combat bi ba géré ko. Ah, mais jeex jàmm loxo bee desee diis. Loxo bi moo desee diis. Coup yi baax na de, fi mu koy dugal baax na de, mais loxo yee desee diis. Te loxo yi diis day jouer si combat. Waaw, parce que li mu dóor lépp te amul énergie, mu dóor bu am énergie ko gën. Parce que bëre day àgg foo xamante ni bu jëlee ndawal gi jëlal ceeb bi, mais mu jël ndawal gi jël ceeb bi, yow jëloo dara. Loolu mbër moo ko def du ko neex.
Tey Jeex Jàmm gàcce ngalaama. Daan nañ ko, mais mën nañ kaa mayaat combat parce que démérité wul. Tey ku daanoo rek démérité woo. Tey Modou Anta ñëpp a joxe.
Waaw, daa teg der.
Waaw, tey ñëpp a joxe laa wax.
teg bañ. Mais nag Jeex Jàmm, macha Allah, def na li mu war a def lépp, ñu ngi koy encouragé. Mais Boy Waranka li mu encaissé tey.
Xoolal bi mu ko songale ni mu ko doon rouler si air bi rek nga xam ne Boy Waranka liggéey na. Mais Boy Waranka encaissé ba pare doog a dóor na ko bàyyi. Tey dama fi gis ay combat yu bëri da ngay encaissé ba pare doog a dóor. Non, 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 non. Coup bi bu nee bëxër ñett buy ñëw ngay daje ak moom.
Remise.
Waaw, loolu mooy remise. Mais remise boo xam ne da ngay bàyyi ba mu dal la, bu la dalee boo resee nooy dóoree? Doo dóor, da ngay bàyyi ba mu ne bëxër ñett nga daje ak moom. Loolu mooy dóor kat. Mais booy yu bëri jàngaluñ leen xeex. Tey gis naa si bëre yi mais gisuma fi xeex. Parce que booy ni ñu daggee nii, xoolal coup yi ni mu leen di dale. Amuñu garde te duñu xool coup.
Dinañ ci ñëw benn par benn, mais daan na jël bu rëy Jeex Jàmm.
Yee, Jeex Jàmm kañ fu mu tëdd moom it zongale sàppi ko. Zongale nañ ko ba mu wër stade bi moom Jeex Jàmm doog koo daaneel.
Ok, Fils de Sogé ak Batika de.
Yee.
Mooy ki ñu doon dóor muy dal ki dëkk Caaro yi.
Ki ñu doon door.
Muy dal ci kanam gi nga naa koy baal lool.
Waaw, muy xaar coup bi. Yee, booy boobu ñàbb la def. Yee, Batika kañ ku ko bati xam ne bati nga leb.
Mbëru contact la.
Mbëru contact la, gisoo ko. Day jàppee day pousse nga génn far force. Parce que day freiner fii, freiner fii. Mbëkk la nga dem. Doo pousse, doo passe, doo dóor sànq. Xam nga loolu contact ka da koy def. Te gis nga li mu contact si biir gu bëre bi ni mu énergie. Tey bëre yëpp a am énergie. Tey amul ku entraîné wul, amul ku jeexal. Xam nga kan moo jeexal? Ah, paquetage ak kële ak Sentel. Sentel daa dem ba si biir mu noyé. Mais demaat ba si biir mu taal.
gisee Noo gisee combat boobu?
Babacar, ah, kii paquetage daanoon na booy bi de, mais tuutee ko tey mu daan. Mais démérité wul nag parce que da doon passé rek. Parce que ki ku xool paquetage xool mbër mi mu amoon xam ne différence de poids la. Mais paquetage jàmbaar la parce que jàmbaar la la waa stade bi nangul.
Sentel 2, Sentel Junior.
Sentel Junior moom day dem. Sentel Junior kii du moromam waaye tey jël na coup de.
Ok, léegi Caatu Faas ak Armée 2, combat bi demoon faar song bi daw paqueté.
Boobu ñu dóor mu këpp, ñu dem VAR ñëw jox kenn ki wala bi.
Non, non, Armée 2 la ak Caatu Faas mooy combat bi waa ji paqueté, ñu ne dafa tëdd daa teg dënn bi, ñu dem VAR ñu ñëw bëre waat.
Boobu fekkul ma ñëw.
Léegi Fils de Lirou ak Mbengue Mboro avant grand combat.
Ay, Fils de Lirou nekkatul comédien de. Moo daan te dara jëy Mouhamadou Rasulaay. Fils de Lirou nekkatul ay comédien parce que Fils de Lirou buy dox comédien lañ koy jàppee.